Téere yombul ci Saalum. Saalum ñaari néeg la, ñetteel bi mooy waañ bi. Waañ bi waañu buur la, te buur bi mooy buuru Saalum. Loolu cax bu rëy rëy la. Dégg naa sax Pape Diouf di ko way, gars yi di ko fecc. Waaye baay ci arab mooy Seydina. Malamin mooy Seyduna Muhammad mu wóor mi. Bindal na may téere, waaye téere yombul ci Saalum. Bindal na may téere mooy jàngal na ma, yar na ma, tarbiya na ma, waaye téere yombul ci Saalum. Mag ñi soo déggee ñuy wax Saalum mooy sëy. Mu ne téere yombul ci sëy. Mu ne luñ la yar yar, luñ la tarbiya tarbiya, luñ la waajal waajal, Yàlla moo ci def mission boo xam ne bii boo ci duggee foo nga fekk si jafe-jafe, parce que Yàlla moo ci bëgg a feeñal ki muy seetool te mooy nit. Moo tax mu ne téere yombul ci Saalum. Mu ne Saalum ñaari néeg la. Mag ñi bu njëkk ba bu ñuy def urbanisation, armeel yi ñu ngi ko doon def ci buntu dëkk bi, dëkk bi nekk ci ginnaaw armeel. Moo tax suñu musaan may jigéen ba di ko muur muy sëy, dañ koy defal li ñuy wax sox lañ koy def. Mooy jotaay boobu ko bàjjenam ak papaam di teg, muur ko, di ko ñaanal, di ko wax ay baat yu mu war a toogee ji këram bu subaa. Mu ne baat yooyu ay sox la, ay sox. Ku xamul luy sox mooy balu fital bu ñu dugal ci fital, sox. Mu ne ay sox la. Di soxna Adja Penda Ja di wax, boo demee na nga muñ, boo demee na nga yaatu, boo demee na nga dégg sa ndigalu jëkkër, boo demee, boo demee. Baat yooyu ñu leen di wax baatu soxla. Mu ne parce que jigéen dañ ko jëlee ci kër yóbbu ko ci kër pour mu yës. Yës mooy mu dem fa mu jëm soqi bal bi ñu sox ci moom. Mission boobu la am. Mu ne baat yooyu ñu koy wax ay soxla yu ñuy def ci moom. Buñ ko soxee ba pare nag, bu jógee di dem kër jëkkëram, kenn dootu ko woowee turam, soxna si lañ koy woowee. Soxna si mooy jigéen ji ñu sox. Soxna du tur, du sant, du askan. Soxna si mooy jigéen ji ñu sox. Mu ne bu koy yóbbu këram, bu demee ba ci armeel yi, ba jub dëkk bi mu jëm, bàjjanam da koy wàccee ci armeel yi, ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko sox bin la sox, sa yaay wax na ba jooy, sa bàjjan wax na ba mënatul, sa papa ñaanal na la, sox bin la sox lan nga ciy tontu? Mu ne day dindi tuuti ci muuraay bi, ne ko boo demee neel sama yaay ak sama baay mi ma bàyyi kër ga, sëy bii ñu am yaakaar ba dugal ma ci néeg bañ may wàccee ji, ma fay dund samay bànneex, di fa muñ samay naqar, su ma fa génnee rek fii laa jëm si. Mooy dañ koy prêteloo serment, mu prêter serment ni néeg bañ koy wàccee su fa jógee rek ci armeel yi ñu taxaw fi la jëm si. Nee na oto ñeenti ruu moo koy dugal, waaye juróom benn moo ko fiy génne. Mission boobu nag bu si nit nekkee da ko war a mesurer à sa juste portée. Loolu mooy mission bi mu nekk, kan la koy defal? Ki mu ko séqal ci néeg bi la koy defal walla ki ko booleeg moom? Loolu lu jar a ràññee la ci mission bu toll noonu ngeen nekk. Loolu moo tax suñ leen dajalee tey di leen sargal, ku leen sargal wàcc na. Mu ne su ko yóbboo ba wàccee ko ba mu def serment bi, mu ne ko.
Saalum ñaari néeg la, ñetteel bi mooy waañ, te waañ bi waañu buur la. Waañ bi waañu buur la mooy xale bi juddu ci sëy bi day wax ne sëy bi sama papa ak sama yaay di sëy, sama papa ak sama yaay moomuñu ko, man mi ci war a juddu maa ko moom. Mu ne sama yaay, waxul sama papa de, mu ne sama yaay bu si bëggee am lépp, man su ma màggee lu ma fay fekk. Waañ, yéen ñépp jigéen ñi xam ngeen ne waañ fa la ñuy toggee, préparer li ñuy lekk, li ñuy dundee. Loolu nag foofu nag mooy mission bi, parce que Yàlla daf la yónnee doomu aadama ne la nga defal ko ko nit. Léegi tudd laa jóge, wax naa leen ko. Yàlla daf ñu yónnee gan, bés bi dellu si, ñu sang ko ba mu set, solal ko yére, leewu ko jublu penku, yaramam bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bopp bi miim la, dënn bi xaala, ndigg li miim la, ñaari tànk yi dell la, muy Muhammad. Waaye bi ko pàppaam buggee teral, dafa dem ba daral ba jënd xar, ñëw ñàdd ko. Boo yëkkatee genn gi mu jëm kaw, yëkkati ñaari tànk ginnaaw, yëkkati ñaari tànk kanam yi, ñàdd bopp bi, day bind Allahu. Yàlla ne papa ji jëlal paaka teg ci putu Allahu, rendi deret sotti pour Muhammad bi nga uuf. Mission bu toll noonu la ñu jox way jur, waaye Yàlla sippi si jigéen jox ko li ëpp. Parce que ginnaaw bi mu leen ko yónnee ne leen yéen ñaar ñi ma ko yónnee am ngeen, mën ngeen, xàmmee ngeen. Ki ma leen yónnee amul, munul, xamul. Doomu aadama laa leen yónnee, defal leen ma ko nit. Dafa gestu ne baay ji bu sa yoon nekk ba mu am 7 at, kii ak ndeyam dundal leen, sàng leen, toppatoo leen, waaye yar bi moom bàyyil ak ndeyam. Loolu moo lay wan ne lii def doomu, lii def nit, nit du ko judduwaale. Benn góor daf ma mës a wax ne Mansour, ma ne ko naam, mu ne ma nit kenn du ko jur, dañ koy defar. Li ma lay wax ni toog naa 2 at doog a dégg waxtaan bii ma leen di nettali, pour doog a mën a dégg fi góor gi doon waxe. Góor gi li ma bëggoon wax mooy kii nit ak loo ko naw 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 ak lu mu mën a nekk, su amul jikko yu rafet dootul nit, dootul nit. Te jikko ndey moo koy def ci doom. Olof nag da koy xastee, waaye waru ko woon xaste. Dafay wax doom ja ndey ja, dëgg la, mais ni mu ko waxee baaxul, ni mu ko waxee baaxul. Dafa waroon wax ne doom ndey moo koy defar, mission la bu ko Yàlla sant pour mu defal ko ko. Lu mu def rek, lu mu ci def bu màggee loolu lay gis, lu mu ci def bu màggee loolu lay gis. Kon mission bi ngeen nekk mission bu jafe la. Dama benn femme fi may liggéeyee dafa ñëw, damay laajte profession, ma ne ko profession, mu ne ma femme au foyer, ma ne ko c'est la meilleure des professions, mu ree. Mu ne ma c'est la meilleure des professions nga wax, ma ne ko waaw. Xam nga profession bi nga nekk lan la? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko defar nit. Ma ne ko kooku defar nit mooy sa profession, yow Yàlla loolu lay doy. Ki nga xam ne pour nga jàngal sa benn doom leçon mathématique 1 plus 1 égale 2, il te faut juste 30 minutes, même pas sax yenn saay, pour mu comprendre li ngay wax. Mais naka ngay jàngalee benn xale ni nit dafa war a am sutura, nit dafa war a am dal, nit dafa war a yiw, nit dafa war a gore, nit dafa war a teey, nit dafa war a màndu, nit dafa war a sàmm kàddoom?
Leçon jikko bu nekk, ñaata heure la mën a jëlal ndey pour doom xam li muy wax walla pour mu nekk ci moom? Ki nga war a jox lépp, temps bi nga am yépp nga war ko ko consacrer, soo ko compalee tuuti ci li nga am jox ko ko, li ngay def nu muy mel? Loolu moo tax bala ngeen di jóge seen kër waajur di dem seen kër jëkkër, ñu waajal leen ci mission bi nga xam ne moom moo leen di xaar. Ndax mission bi ngeen di yóbbu foofu, ki ngeen di fekki santu leen ko, ki leen boole ak moom moo leen ko sant. Te mu ne ma sëy dualité la, dualité la, parce que bokkuloo nit ki nga nekkal, bokku leen ay bokku leen culture, bokku leen niveau intellectuel, bokku leen niveau économique, mën ngeen bañ a yaroo ci benn kër, Yàlla boole leen ci benn néeg boo xam ne bi matul 4 mètres carrés, ngeen bëgg fa séq lépp dund. Mu ne ci mission boobu ngay kon yéen amul lu nit di def ci këru àdduna bu ëpp taxawaayu jigéen ci société bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne boo defaree benn góor, benn nit nga defar, soo defaree benn jigéen, benn société nga defar. Li tax mooy kooku mooy kiy defar nit, kooku mooy kiy defar nit. Kon yéen, yàlla na Yàlla taxawu leen ci mission bi ngeen nekk. Yàlla bu seen xel faay ci ki leen ko sant kan la, parce que waxoon naa leen ko, nee naa sëy bi nga xam ne moom la jigéen di def, li ci ëpp solo mooy mu xam kan mooy borom. Te boo ko xamulee, mën na wàññi sa taxawaay ci mission bi nga war a taxaw. Kon Delafosse Family 6e A di gërëm góor, di gërëm jigéen, waaye di gërëm surtout jigéen. Serigne Mansour dafa doon wax ne ñooy këriñ oto bu mu amul du daw, waaye société sénégalaise li Fatou Guewel di way dëgg la, yéen ci man. Yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla leeral seen xel ba mission bi ngeen nekk, ku ci nekk ci ni nga ko bëggee, Yàlla barkeelal la li nga def. Ñu ngi leen di sargal bu baax, di sargal sunu ndey yi, di sargal sunu jigéen ñi, di sargal sunu yaay yi, di sargal sunu jabar yi, waaye di sargal bàjjanu doom yi, ñi nga xam ne guddi ak bëccëg liggéey bi nga xam ne 24 heures sur 24 la, amul congé, amul noppaliku te amul salaire. Yéen rek yéen a ko mën, moo tax Yàlla yéen leen ko. Yàlla na Yàlla dooleel leen, dëgëral leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup. Donc Adja Ndeye, ñu ñëw ci présentation yi.